Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di sant suñu boroom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ni mooy ommat ab jaamam jëme ko fu ko soob. Ginnaaw ba nga xamee ne gis nañu fi mu nu jaarale te mu neex ñu lool, ñu koy ñaan lañu ko ñaanoon bu jëkk, ñu koy feddliwaat. Ñaan gi mooy lépp lu ñuy def ak lu ñuy wax ak lu ñuy xalaat ak lu ñuy jéem, Yàlla na méngoo ak ngërëmam. Yàlla bu ñu ca ak nitee topp ba ñu cay def wala ñu cay wax lu safaanoo ak ngërëmam. Vidéo yi nga xam ni moom la ñuy def, mas na leen ko fi wax, dafa mel na dafay jëmmal li ñu daan bind diiru at yu yàgg yàgg yàgg. Yàlla dogal mbind moomee xëy na ak ni jamono doxe, ñi ko liir bariwuñu, parce que nit ñi daanaka yittewatuñu lecture, wala ña nga xam ne ñoo ko ca yittewoo sax faf xëy na dégg gañ la war a dégg duñ la ko dégg, ndax niveau yi français bi moo wàcc ci lu bari tamit. Kon bu Yàlla dogalee nag nga am foo mën a waxe, mën a wax ne ci réew mi nga nekk 90% jëm kaw ñoom dégg nañ la, téeméer bu nekk 90 baak nangam ñu ngay dégg la ngay wax. Nga war a sant Yàlla mi nga xam ne nag moom mooy jottali sa kàddu ba mu àgg fa mu war a àgg. Ñun nag sunu wàll weesuwu ci di wax rek, wax joo xam ne ji nag danga koy teg ci kaw dëgg rek, dëgg dong, leneen lu dul loolu waru caarax. Ku nekk ci réew mi rawatina, xanaa fu ne nag noonu la, waaye fii ci réew mi rawatina, ngay wax ñépp di la tàccoondoo ñépp, war ngaa xool sa bopp. Ndax kon lan ngay indil nit ñi, looy wax nit ñi ba tax ñépp ànd ak yow? Loolu amul ci àddina ku ko mës a am. Suñu boroom tabaaraka wa taala am na jaam ñoo xam ne ñi moo leen bind te weddi nañ ko, gëmuñu ko, gëmuñu sax ak amam faf. Am na ñu gëmul sax ne moom am na, moom Yàlla. Kon dey man su may wax, am ñoo xam ni ñii la may wax gëmuñu ko wala neexu leen, loola su boobaa sax dama war a gën a dalale samam xel, ndax loola mooy li waroon a nekk nag. Sama génération bokkul ak génération xale yi, gune yu ndaw ñi ak ñenn ci waxambaane yoo xam ni xëy na amaguñu 30 at. Kon ñooñee bu ca amee ñoo xam ni ñi li may wax ànduñu ci, war na maa mën a dalale samam xel, mooy kon seen niveau ak seegul. Kon tolloowuma ak ñoom niveau, waxewuma ñoom fi ñuy waxe, waxewuma fi ñuy déggee. Kon laay bëgg a wax, ndax kon expérience bi nga xam ni moom laa am di ko waxe, Yàlla dogal na accès guñ ca. Kon loolu lu mën a nekk la. Ay xale jaahil yi itam bu ñu ñàkkee ànd ci samay wax, fa lillaahi alhamdu, damay jàpp ne ba tey kon ndeke nekkuma ci jaahil ba tey di wax niveau bi ñuy déggee ñoom itam. Naafeq yi itamit bu ñu àndul ci li ma wax, ma sant Yàlla ba nga xamee ne ndokk kon Waxuma lu neex loo xam ne lii ab naafiq da cay gis boppam ba dikk rangé wu ci sama boor. Waxuma tamit ngir koo xam ne kii day farfarloo ak di feddi géew ak di wàlli bañee. Kon ñooñaa tamit bu fekkee ne samay wax neexu leen wala ñu weddi ko, foofu la sama xel gën a dale. Ña nga xam ni itamit dañoo nekk ay nit ñu yeew seeni bët, moom la tubaab di wax fanatique, tënk seenum xel wala tayle ko jox ko ku leen neex, kooko di xalaat seen place, di wax seen place, di gis seen place. Ñooña tamit yaakaar naa ni bu ñu safaanoo ak man, ñàkk ànd ci li may wax, ñooñaat samam xel day dal, ndax kon xam naa ne ba tey génnaguma ca la ma nekkoon, wàccaguma yoon wa. Kon loolu luñ doon leeral la, di sant suñu borom tabaraka wa taala bam ñu boolee nag ak ay nit ñoo xam ne loolu lépp dalu leen. Duñu ay njaahil, duñu ay naafiq, parparloowuñu, feddiwuñu géew, te ñu ngay jëfandikoo seenum xel, taylewuñu ko jox ku leen neex. Ñooñu kon bu dee li ñuy wax mi ngi leen di dugg, ñooñu la ñuy sant ñoom itam, di leen ñaanal Yàlla ànd bi yàgg te teg ci kaw dëgg. Mu mel na ba tey rek réew mi ay nit a ngi fi yoo xam ne yii ci diirub li fi Abdoulaye Wade nekk, Macky Sall nekk ko fi, ñenn ñi deewoon nañu, ña ca des ña nga ca leneen, waaye bi fi Macky Sall di nekk am na ñenn ñu fi desoon, partisan du pàccoo. Ñoom seeni mbir mooy fu ñu xëyee suba ñu ngi lijjanti lu ñu am ak nu ñu ko mën a amee, amin wu lewuloo sax a leen gënal booy seet. Ñooñu fu ñu dem fu nekk lañ seen yitte mooy ànd ak ka fa nekk, fa jiitu, ñuy bundu xataal askan wi, di xañ askan wi seeni àq, ñoom ñu topp ci seen ginnaaw di yepp yeppi, di def jëf yi weñ fu tooy ma tag fa. Ñooñu nag yàgg nañoo tooñ askan wi lool lool lool. Avantage yi ñuy am ñoo la gën a xam ni du seen avantage. Ñuy def yoon wu jaar ñàkk a jaar yoon, di doxal lu jaaduwul. Ñu xëy tey jii kat loolu jeex, ñu tàmbalee nag di sànni xeer. Dégg naa ci ku jamonoy Racine Talla, Mama Moussa Niang moom yaa ngeen ko dégg, nekkoon na fi sax Walfadjri, nekkoon ca Ndar. Nga xam ni ñooñu baaxuñu ciw askan, baaxuñu ciw askan. Ay jëmm la yoo xam ne yii dara yitteelu leen lu dul lañu mën a gis seen bopp. Racine Talla nekk ci RTS gii, mujj na ak nekkam foofa sax du nekk gu jaar yoon, ñépp xam nañ ko. Loolu nag yaakaar naa ne ñii ñëw dañ ko saafara. Ay mag ñoo xam ne ñii liggéey nañu ba àgg ci àll traité 60 ans yi jaadu, ñu ne leen rijj ci place ñu toog fa di lëmbe. Yaakaar naa ne loolu lu ñu war a moom priorité absolue la moom. Maanaam li ñu war a jëkk a lijjanti mooy màgget ñu xubidaas ñooñu nga xam ne amuñu jom, amuñu rasu, waroon a mën a dem yor seen pension, uuf seenu njaboot, di ñaanal seeni sët. Ñu continuer bëgg àddina di lekk loo xam ne lii dara lewu ca, parce que tout simplement yaa doon wax li ñu bëgg nga wax ko, wala yaay def li ñu bëgg nga def ko. Racine Talla kon bi mu fi nekkee Mama Moussa Niang ŋaangul, parce que xëy na ma ngi koy defal la mu bëgg. Macky Sall nekk fi di def lu ko neex, ŋaanguloo ci. RTS la nekk ci biir RTS, say nawley bopp ñoo fa nekk. Racine Talla di leen mbaañaxe guddeeg bëccëg, di leen toroxal, di damm seeni tànk, di gor seeni yeel.
Loolu lépp kenn mësula cee dégg nga ŋaaŋ ci. Kon boo toogee ba tey di wax ci salaire u Pape Alé Niang, parce que avantage yi mu leen dagg la ngeen doon séddoo di pàccoo, nga ne salaire am, man de ànd naa ci salaire bi su fekkee ne 5 millions yu ñu wàññeeku, loolu wàññi kooku moom ca kaw laa ko wax. 5 millions yu bokk buum kenn du ko jox ci nit ci réewum Sénégal, ab directeur wala ku mu mën a doon. Ñoo xam ne ñi presque ay avantages yépp lañ leen jox, jox nañ la oto, jox la carburant, jox la logement de fonction, jox la chauffeur, jox la leneen ak leneen ak leneen, wëlbati ko jox la 5 million. Loolu du dëgg, du yoon ci réew mi, te lu jara wax ca kaw la, ñépp dégg ko. Ñoom bu ñu leen di jox ba jox leen, muruñoo passé 2 million ak genn wàll. Ministre yi 3 million gën gaa bari, parce que avantage yépp jox nañ la ko. Lépp loo soxla, xaalis boobu ñu lay jox sax doo ko laaj, doo ko laal léeg-léeg, parce que amuloo ci soxla. Li ñu la war a def warloog yow, ñu ngi ciy def seen kéemtalaay kàttan. Kolu moom ànd naa ci, te ñépp nañ ko waxandoo ca kaw, te buñ ko noppi nag. Waaye yow Mame Moussa, waroo cee ŋaang, parce que loolu Pape Alé teg baaraamam ak càcc la gu ngeen nekke woon ca RTS di def lu leen neex diir bu yàgg te kenn waxu ci. Fi ñuy daanee la suñu kàddu nag mooy Ousmane Sonko génn gi mu génn ci ay bés bi weesu. Noonu la ñuy communiquer ci réew moo xam ne mi ay waxkat a fa ne. Bu leen ko booleeg nekk ci rajo yeeg télévision yeeg réseaux sociaux yi di tontu, liggéey leen. Waaye wàcc leen ci terrain bi, commencé ci président de la République, premier ministre, ba ci ministre yi, kenn ku ci nekk fa nga yaakaar ne foofa la say ñoñ ne, nga fay wàcc di jonjoog ñoom, di xam lu ñuy dund directement. Xool ko, jël problème ya bu ci nekk nga noté ko, loo ca mën a indi solution bu gaaw nga indi ko, loo ca mënta indi solution nga xamal leen ko te leer, ñu wax ko xam bañ faa diggee. Yi fi yàqu yi tamit, yi fi xajam tamit, yi fi dëng, ngeen fexe ba jubbanti ko gaaw, moom amul xaar, amul dem dellu si. Lépp lu ngeen xam ni lu ngeen war a waxtaan ak seenu askan la, bu leen ko kenn nettali, dem leen ngeen gisal ko seen bopp. Ndax saay-saay waxul dëgg, waaye yàq nam xel. Ñii fi nekk tey te neewoon fi démb jiite, dara lañu desewul lu dul jéem a xëpp suuf ci cere ji, parce que xam nañu ne li woon woon ni na, te desewuñu la lu dul wax nag. Te wax jooju su ngeen noppee ñu wan na leen, dañ leen di xoolal ci kaas, xooyal ci kaas naan leen. Kon fu ñu waxe ba daaneel, dem leen ngeen jëf jonjoog askan wi, ndax ñoom ngeen di laaj ay compte. Ñoom ñooy, ñoom it yéen la ñuy laaj ay compte. Loolu nga xam ne moom nga waxoon yow Ousmane Sonko, ne yoreeloo journaliste ay leeral, yoreeloo ko politicien, seqoog ñoom benn contrat, loolooy dëgg. Ñoom ñi nga xam ne ñoo yoroon réew mi démb te defuñu ci lu baax wala boog lu bon dong lañ jàppoo woon, c'est des citoyens entièrement à part ci jamono jii ci réew mi. Nekkuñu ay citoyens à part entière, parce que ba defar jotee defaruñu woon. Kon nañu wetti seeni loxo te góomoon jéem a téye seeni làmmiñ, toog fee seetaan ba xam fu mbir fu wànnente bi mu jëkki bëtam. Loolu ngeen waroon a def, waaye ŋàbb seen làmmiñ di wax. Kon Ousmane Sonko, na ngeen fexe ba communiquer ak askan wi nga xam ne ñoom ñoo leen dénk seenu moomeel. Ñooñu ngeen di waxanteel, te bu leen kenn ëppu làmmiñ ci anam boobu. Ko defee kàddu gi fi lañ koy yemale ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.